Sëñ Tuubaa nee na bëgg sa aajo faju, bëgg loo bëgg gaay taxaw ci soxla yu bari ak jamono ju xat, bu mu tax mukk ngay jaxasoo ak wóor yi ak politiciens yi. Waxuma ko nag, waxuma ko de. Dénkaane bi Sëñ Tuubaa bindoon bàyyi ko fi, bëgg njaboot gi di ci dellu ngir seenu dundiin, dénkaane boobu ci laa nekk. Lépp lu ngeen dégg ma wax ko rek, du waxi Sëñ Mbàkke Dem, waaye dafa nekk ci dénkaane bi. Sëñ Tuubaa nee na wala yab'asukum shawaaxilu dunya ala muxaalatati al umara wal wuzara. Nee na soxlay àdduna ak i bëgg-bëgg yu bari bu mu leen puus ci jaxasoo ak buur yi ak politiciens yi. Lépp lu ngeen xam wala ngeen jortu ko, li nga xam mooy li la leer, li nga jortu mooy li nga defee. Nee na lépp loo xam mu leer la wala nga jortu ne dana la dugal ci mooy, na nga ko daw, na nga ko daw. Lépp loo jortu ne mën na laa jural ngërëmul Yàlla, Sëñ Tuubaa ne na ngay dëkkee def loola, na ngay dëkkee def loola. Waxoon na ca gannaaw, waxoon na ci beneen téere, ci téere yu njëkk ya, ci mbirum jaxasoog buur yi ak politiciens yi. Nee na wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Nee na nit jamono, kilifay àdduna yi, buur yi, politiciens yi, ñi wut àdduna képp, nee na képp ku jaxasoog ñoom ci seen wut àdduna soosu bañ amaale la àdduna ba nga amaale àdduna ci ñoom, nee na ni nga bokkeek ñoom seen àdduna ji, bu ëllëgee toroxte gëm leen di jural ndax seen jëfin wu ñaaw, noona ngay bokkeek ñoom loola. Loolu ay waxama. Wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum xadan fi dullihim. Nee na ku bokk ak ñoom seen teraangay àdduna ji, da nga bokk ak ñoom seen toroxte yi bu ëllëgee. Bu ñuy wax nag politicien ci jamono fii ci Sénégal, mooy kuy ñaawal. Buñ ne ah kooku de politicien la rek, mooy kuy ñaawal. Politicien bu ñu ko waxee dëgg-dëgg ci sens bu moderne bi ñuy wax, nga xam ne kenn bëggu ko, mooy kuy ñaawal, koo xam ne du rafetal, nu mu amee rek lay bëgg, nu mu amee baax na. Bu bëggee ci yow dara, dana fexe ba nga gëm ko, lépp lu tax nga gëm ko dana la wax loola, waaye boo ko xasee gëm ba may ko loola, noppi na ci yow. Loolu mooy politicien bu jamono bi. Kooku la Sëñ Tuubaa di tere. Waaye ki nga xam ne bëgg naa defar fi mu ne ci yéene ju rafet, ci ak dëgg, ak ci sellal, kooka dañoo war a jàppalante ak moom. Man nag kooka xawma wax dëgg Yàlla kumu ak ndax am na wala déet, ndax ñu bari ñu ma gis ñuy dugg ci mbirum politique mi, bañ cay dugg sax mën nañoo xaw a tane, waaye buñ ca duggee dëgg-dëgg rek dafa mel ni day yàqaate, dafa mel ni day yàqaate. Man loolu laa gis. Waaye képp koo ci xam ne daal yéene ju rafet moo la dugal, bëgg a sell tey sellal, bëgg a jàppale nit ñi ci li nga leen tane ci xam-xam ak ci pexe, kooku ku ñu war a jàppale la, ku ñu war a déglu la, bokkoo ci ki sëñ bi di wax. Kooku daal ku ko fi gis, macha allahu, bokkut ci ki ñuy wax. Waaye képp koo xam ne da nga faa dugg ngir sa njariñu bopp rek, nga xam bu ñu waxee nga ne ah politique nag dem ñu yooyu mënu cee ñàkk, ci ñii nga bokk. Sëñ Tuubaa nee na ku bokk ak ñooñu seen tedd ngay àdduna, da nga bokk ak seen ñoom seeni toroxte bu ëllëgee. Wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum xadan fi dullihim. Kon ni ma ko waxee woon ci ubbite gi, sëñ Alaaji, ma jëm rek ci tontu bu may tontu sëñ Modou Fall mi doon laaj lu jëm ci salaatu tasbih. Bu ko defee ñu mën a ubbi antenne bi, mën nañ ko ubbi kon 5 waxtu jot na, mën nañ ko ubbi, ku ñëw ñu bàyyi ko mu dugg. Numéro bi mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Bu ko defee ma jëm ci julli googu nga xam ne sëñ Modou Fall doon na ko laaj ci àjjuma ji weesu, muy jëm ci salaatu tasbih. Defe naa dafa waxoon ne moom laajam ma nga jëmoon ci nee na ndax da ngay comme que salaatu tasbih ñeenti rakk la, ne ndax boo amee ñaar rakk ndax da ngay taaye sëlmal. Ma ne ko waaw, ci naafila julli ga ngay julli lu mu bari bari, dañoo bëgg ñaari rakka yoo am ju ne nga sëlmal doog a kàbbaraat wëy. Waaye naafila kenn du ci julli lu ëpp ñaari rakk te sëlmaloo. Loolu noonu la ko borom loolu noonu la ko fuqaha yu bëgge. Kon laaju sëñ Modou Fall moomu, salaatu tasbih boo koy julli Da ngay julli ñaari ràkka, toog taaye sëlmal, jógaat julli ñaari ràkka, taaye sëlmal. Ñaar yu nekk kon da ngay sëlmal ci naafila. Julli googu nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu jàngale na ko, waaye cosaan la ma nga jóge ca yonent bi salawaatullahi wa taslimatu alayhi. Yonent bi mi ngi ko joxoon ku bokk ak baayam benn baay, mooy Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Baayam Abbas la ko joxoon, ne ko ak jullee ngi goo xam ne boo ko defee Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yépp, ya njëkk ya ak yu mujj ya, ya nga ca tey ak ya nga ca teyit ak ya nga jégguloog yépp. Maanaam bàkkaar daal dootoo ko defe, maanaam da lay fóot ba nga set wicc. Te it képp ku la rawe woon ak lu mu la mën a rawee da nga ko mën a dab ci yool bi ngay jële ci julli gi. Mu tekke ne ko képp koo ci rawit du la mën a dabe mukk ci leneen, xanaa lii ngay def rek mu defandoo ko yow. Yonent bi bi muy jox Abbas julli gi loolu la ko waxoon, mi ngi ci hadis, téere hadis yu bari julli gi mi ngi ci. Léegi nag ba mu koy joxe moom dafa wax rek nga julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha ak dara ci alquran, boo noppee nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Bala ngaa rukkoo, xam nga ci julli buñ jàngee fatiha ak sax dañuy rukkoo, waaye bu dee salaatu tasbih bu saar wi jeexee doo rukkoo, da ngay wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon, doog a rukkoo. Gannaaw bu fatiha bi jeexee saar wi jeex, da ngay wax loolu 15 fois doog a rukkoo. Boo rukkoo da nga koy waxaat 10 yoon doog a siggi. Julli yu bari boo jógee ci rukkoo bi, boo demee ba assuré i'tidaal ak tumaanina rek, boo demee ba ne jonn rek da ngay daal di rotaat dem sujjóoti. Waaye bu dee ci salaatu tasbih boo siggee ba ne jonn da ngay waxaat loolu 10 yoon. Bu 10 yu matee nag nga doog a rot nag sujjóoti. Boo sujjóotee nga wax ko 10 yoon. Boo jógee ci sujjóot bi ba toog jataay bu gàtt boobu dox ñaari sujjóot yi, da nga koy waxaat 10 yoon. Sujjóotaat sujjóotu ñaareel bi wax ko 10 yoon. Boo jógee ci sujjóotu ñaareel bi, julli yu bari bu fekkee taayewoo da ngay jóg daal di jubal ca ràkk bu ñaareel ba, waaye bu dee ci salaatu tasbih doo jubal, da ngay toogaat waxaat loolu 10 yoon. Bu 10 yu matee nag ngay doog a jóg dem ca rakkam ñaareel ba. Boo seetee am na 60 ak 1 15. Ba saar wa jeexee 15 yoon nga ko waxoon, waaye ba nga rukkooxee 10 yoon, ba nga siggee avant ngay sujjóot 10 yoon, sujjóot bu njëkk bi 10 yoon, jataay bi dox diggante ñaari sujjóot yi 10 yoon, sujjóot bu ñaareel bi 10 yoon, bi nga jógee ci sujjóot bu ñaareel bi da ngaa toogaat wax ko 10 yoon, doog a jóg dem ci rakkam ñaareel bi. Boo seetee rakka bu ci nekk da nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar 75 yoon, 60 ak 1 15. Noonu ngay def rakka bu njëkk bi, def ko bu ñaareel bi, daa di toog taaye sëlmal, jóg kàbbaraat def noonu bu ñetteel bi, def noonu ci bu ñeenteel bi, taaye sëlmal. Julli gi daal di jeex, nga jàng ñaan gi, nga jàng ñaan gi. Sëriñ Tuubaa ni mu baaxoo def ci fépp fu mu gis njariñ lu jullit mën a sàkkoo tuyaaba, da koy jël daa di koy tënk fenn def ko ay woy. Woy yaa ngi nii, maa ngi koy jàng bu woy yi jeexee. Gannaaw joxe naa melokaan yi ba noppi, maa ngi jàng woy yi sëriñ bi def tënkee ko ko, waaye moom da caa joxe ay saar. Nee na ci hadis ba amul ay saar, waaye moom da ca joxe ay saar. Moom nee na ràkk bu njëkk bi sabbih isma ngay jàng gannaaw fatiha bi, ràkk bu ñaareel bi ida sulsilati, ràkk bu ñetteel bi xul yaa ayyuhal kaafiruun, ràkk bu ñeenteel bi xul huwallahu ahad. Moom joxe na ci ay saar. Ñaan gi it bu woy yi jeexee dinaa ko indi. Mi woy yaa ngi nii: yaa ayyuhal muznibu, yaa ayyuhal muznibu xum wa salli arbaa rakaatin li rabbil amali waltaati bil fatihati al muazzama wa suratin min ba'diha mukarrama fi kulli rakaatin wa in atmamta qiraata al ula faqad sabbaxta qabla rukuuci 15 wa qul subhaana walhamdu wala qis ya rajul warka Wa qulha xiina anta raakiu ashran wa an rasika minha raafiu. Wa baadama rafacta qulha ashra waltasjudanna summa qulha ashra wa rasaka rfaan min assujudi qaabilaha ashran bila juhudi. Summa asjudanna waltaqulha ashra wa rasaka rfaan wa qulha ashra. Fadaaka xamsun maa sabciina wafat fi kulli rakcatin ala ma qad sabat. Tafcalu daa fi daali rakcatin wa in xad istataata an tudiimaha fadin. Nee na soo ko mënee saxal bis bu set baax na, soo ko mënta saxal bis bu set nga di ko def par ajjuma. Waaw, par ajjuma. Bu la neexee sax nga def ko benn yoon ci sa dund, waaye par ajjuma wala saxal gi ba tey boo ko mënee aw yiw rekk lay doon wu dolli ko. Moo tax mu ne tafaalu daa fi daali rakaatin wa in xad istataata an tudiimaha fadin fi kulli yawmin marratan wa in tani fa marratan fi kulli jumuatin lini fa in ajasta faltusalliyanha fi kulli shahrin taxtawi masarraha fa in ajasta faltusalliyanha fi kulli aamin marratan wasunha. Benn yoon par at sax baax na. Wa in ajasta an jamici di fa fi umrika marratan lada man istafi, lada man istufi. Wa surata al a'la wa surata al a'la qra'an fi al ula min ba'di ummi dhikri fi ma qila. Waaw, sëñ Alaaji, waaw, dafa dem. Waaw, mu nga waaw kay ma àggale. Wa in ajasta an jamici di fa fi umrika marratan lada man istufi wa surata al a'la a'la qra'an fi al ula min ba'di ummi dhikri fi ma xila summa fi thaniya tatlu alfatiha wa surata zilsali wabqi saliha wa ba'du fi thalitha tatlu al umma walkafiruuna wa ihtisaban umma. Kon ñeenti rakk yaa ngi noonu. Waa bismillah, sëñ Alaaji, allo.
Sëñ Mbacke de.
Waaw.
De Cheikh Fall lañ koy wax Daaru Karim.
Cheikh Fall Daaru Karim.
Waaw, daañu mas nañ maa dalal foofu sax ci émission sëñ Alaaji.
Waaw.
Jotaayu weccoo xalaat bi keroog sax maa ngi la ci siyaare, ndax sa émission bi dama ko yàgg a diglu, même koor gi maa ngi koy diglu, mu doon day 10 heures xaw ma 11 heures, dama ci daa waxtaan ak sëñ Alaaji sax, moo ma waxan ni ma.
Waaw.
Kooku sëñ Mbacke dem la tudd, Njaaréem la dëkk.
Waaw.
Waaye waxtaan wi daa am solo lool.
Waaw.
Waaw, waxtaan wi daal neex na lool, maa ngi koy rafetlu. Sa numéro téléphone nag bëgg naa ko.
Waaw, boo laajee sëñ Alaaj dana la ko jox.
Waaw, sëñ Alaaji.
Bala ngaa coupé léegi dana la ko jox, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Daaru Karim. Waaw kay Fall, jërëjëf sëñ Cheikh Fall Daaru Karim, macha allahu. Kon salaatu tasbih mi ngi noonu. Ni ma ko waxee woon, boo demee ca cosaan la. Mbokk yi, numéro bi ngeen mën a jokkoo ak ñun mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Wax naa ne ca cosaanul hadis ba amul ay saar, waaye Sëriñ Tuubaa yombalal nañu ko, wutal nañu ay saar yoo xam ne mën nga ko cay jàng. Rakk bu waaw, bisimilah sëñ Alaaji, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh, ñu ziar wér, maa ngi Dakar, Touba Dakar fii.
Waaw kay, yàlla na Yàlla nangu la. Touba Dakar, na nga def?
Maa ngi sant gërëm, kontaan ci émission bi.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, turu Cheikh ak Cheikh.
Turu?
Cheikh ak Cheikh bokkul, xam nga. Maanaam tur loolu la dañuy jaxasoo. Waaw, dañu ne Cheikh ne Cheikh. Voilà, maanaam mbir mi c'est que mbirum Yàlla la daal. Yoon yi ñoo bokkul daal. Maanaam yoon yoo xam ne sunna ak farata la, bokkul ak beneen yoon daal. Yàlla maanaam mooy fal, Yàlla mooy fal chef, mooy fal cheikh, mais chef dañ koy folli. Ak cheikh kenn du ko folli. Moom leer la daal, bisimi la daal. Waaw, cheikh mooy bisimi, cheikh alxuraan bi ak ni. Mooy faddal bisimilahi. Kon ñun fa Yàlla boo liggéey cheikh la ñuy ñëwee leer. Waaye dafa bokkal ak yoonu safaan bi daal. Maanaam li ci saafara ak li ci safara. Kon ñoom mënuñu ànd daal.
Jërëjëf.
Kon mën nañu, waaw, mën nañu toog rek ngir jàmm am.
Jërëjëf.
Waaye waruñuy jaxasoo.
Tubaarkàlla.
Téere yi bokkul, parce que philosophie dañuy nëbb Yàlla. Boo demee ba philosophie dañu naan Yàlla bokk ci, boo nee Yàlla rek zéro la. Kon xam nga dañu nëbb Yàlla, Yàlla gën leen réer.
Tubaarkàlla.
Kon Sëñ Tuubaa bëggu ñuy jaxasoo philosophie.
Jërëjëf, jazaakumullah, jërëjëf, macha Allah, loolu lu am solo la. Numéro bi mooy 88 628 13 37. Ñëwaguma nag ci ñaan gi te moom laa bëgg indi nii, ñaanuk salaatu tasbih. Nee nañ bala ngaa sëlmal mën nga ko jàng, waaye nee nañ boo sëlmalee moo gën, te it bu taayee ji jeexee ba nga sëlmal nga ñaan ñaan googu moo gën. Ñaan gi moo nekk nii: allahumma inni as'aluka tawfiq ahli alhuda wa a'mala ahli alyaqin wa munasahata ahli altawba wa azma ahli alxashya wa talaba ahli alraghba wa ta'abuda ahli alwara'i wa irfana ahli alilmi hatta axaafak. Allahumma inni as'aluka maxaafatan taxjusuni biha an maasika xatta acmala bi taacatika camalan astaxiqu bihi ridaaka xatta unaasixaka bitawba xawfan minka wa xatta axlusa laka nasiha xubban laka wa xatta atawakkal calayka fi lumuuri kulliha xusna zannin bika. Subhaana xaaliqi nnuur, rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli cheyin Qadir. Foofu la ñaan gi yem. Salaatu tasbih boo ko jullee ba noppi, boo sëlmalee ba noppi nga jàng ñaan bi. Waa sëñ Alaaji, bismillah, am na bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay siyaare.
Yàlla na Yàlla nangul te nangul la. Sëñ Alaaji, am na benn bruit buy kii de. Waaw, bismillah, waaw.
Ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Waaw ki, alhamdulilah.
Da ngaa wax li am solo lool ci biir waxtaan dénkaane sëñ bi. Muy baatub al asad, kañaan.
Baatub xasad, waaw.
Sëñ bi di waxaat tamit noonu: wal xutbu wal xiibatu wal buxdul asad. Aydan wa sum'atu naha anha samat.
Naha anha samat ce.
Waaw, nit ki maanaam nit ki di gis boppam. Ak jëw ak mbañeel ak kañaan. Yu yëpp ak dégg naa yoo xam ne wérut.
Baaxuñu.
Waaw, sëñ bi nee na yu yëpp Yàlla su jublu ci aajo te tere na ko.
Dëgg la.
Suñu borom bi waa saytu sala naan wa min sharri haasidin izaa hasad. Ma leen di musule ay aji añaan bu fekkee jëmale ko ne añaan ko ci wax ko wala mu jëf ko.
Dëgg la.
Ñu ngi sant bu baax a baax, waaye àdduna bi ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Tur wi?
Ndongo bu wax ndaam gasama.
Daam Gasama.
Waaw, Ndaam Gasama, waaw.
Jërëjëf waay sëñ Ndaam. Yaa ngi Touba?
Waaw, maa ngi ci benn rek ci boori forage bi, ci sori rajo bi.
Waaw kay sëñ Gasama, jërëjëf, jisaakumullah.
Jazakallah baax, jërëjëf.
Sëñ Daam Gasama, Yàlla na Yàlla boole dimbale, jisaakumullah xeyran. Moom nee na soriwul rajo bi, macha allahu. Ak sëñ Cheikh Fall moom nekk Daarul Karim, moom itam nee na dafa bëgg numéro bi, bu fi wootee rek technicien bu mu fi fekk mën na ko koo jox incha allahu. Bu fi wootee waatee ku mu jot rek bu ko ko laajee dana ko ko jox. Waaye sëñ Cheikh Fall moom, sëñ Modou Fall, sëñ Modou moo doon laaj salaatu tasbih gi. Kon laaj bi moom mooy day sëlmal ñaari ràkk yu nekk da ngay taayee sëlmal doog a tàmbaliwaat. Naafile moom noonu lañ ko bëggee, muy salaatu tasbih, muy geneen julli gu mën a doon. Boo dee naafila rek, naafila mooy julli goo xam ne rek bokku ci juróomi julli juróom. Julli juróom rek mooy julli farat. Moom niñ koy defee mooy ni nga miin. Waaye geneen julli gu mën a doon, lu rakkee bari bari, ñaar yu nekk da ngay taay sëlmal doog a kàbbaraat. Noonu la ko fuqaha yi bëggee, noonu la ko yonente bi daan defee, noonu la ko santaane. Numéro bi mooy 88 628 13 37. Bu ko defee ku bëgg a dugg mën ngaa ñëw. Seeni kàddu macha allah dañ koy bëgg lool. Li des ci waxtu yi li muy tuuti tuuti, buñ ci mënee am ñaar ba ñett, bu ko defee ñu jël seeni xalaat. Waaye ñaan gi it, ñaan gi nga xam ne mooy ñaanuk salaatu tasbih it, moom it lu baax la, lu jara jàngale la di ko ci jaar. Te it istixfaar lu baax la. Salaatu tasbih nee naa yonente bi moo ko jàngal baayam Abbas Ibnu Abdul Muttalib, mu nga xam ne moo ko Abdullahi mi ko jur ñoo bokk benn baay. Ku ne xam na baay ni mu amee solo ci, rawatina muy baay bu mu gërëm, muy baay bu jàmbaare lool ci taxawal lislaam, mu yéene ko nag aw yiw.
Daa di koy wax lii, xamal ko ne ko képp ku la raw ci lu mu la mën a rawee mën nga koo dab ci saxal goo saxal lii, waaye koo ci xas raw it du la mën a dabe mukk ci xanaa def ñi ngay def rek, jël naafile gi di ko def. Mas na koo def par bis, waaye ku ko sa yitte matewut mën nga koy def par ajjuma, par ajjuma. Yaakaar naa ne loolu ku ne war na koo man. Te muy ndax Yàlla waxoon na yonent bi ne ko feeg yaa ngi ne ci seen biir di leen jéggulul, danaa la rus. Feeg bu ma la gisatut, feeg ñu ngi jéggulu di yëkkati seen làmmiñu bopp di jéggulu seeni bàkkaar, seeni manquement, feeg ñi ngi def loolu rek danaa leen rus, du ma wàcc mukk ci ñoom ak mbugal. Kon istixfaar mbokk yi lu am solo la, jéggulu. Yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi nee na lu mu xat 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 bis bu nekk dina jéggulu Yàlla lu mat 70 yoon. Te moom Yàlla neewoon na ko loo defati neex na ma, loo defati neex na ma. Xam nga ne ku Yàlla ne loo defati neex na ma, amatuloo suusu yow ci ay bàkkaar, waaye terewut mu doon jéggulu ndax xam na bàkkaar yi ni mel ak bon gu seytaane bon. Nee na lu mu galfan galfan dana jéggulu Yàlla 70 yoon ci bis bu nekk. Gannaaw bu ko Yàlla waxee ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiina li yaxfira laka allahu ma ta'axxara min dhanbika wa ma ta'axxara, boobu la continuer def noonu yi. Nga xam ne kon baax ak nit ñi di la tagg bu mu tere mukk nga tiit ci sa bopp, di jéggulu, di góorgóorlu sàkku tuyaabu, waaye di jéggulu say bàkkaar. Ndax lii bàkkaar ci sa maas gi du bàkkaar ci ñinu mag ci wàllu Yàlla wala ñinu raw, ku ne ak lay bàkkaar ca yow. Dara dana doon aw yiw ci ñi mel ni man ba noppi di ñaaw ci di bàkkaar bu màgg màgg ci ñinu mag ci wàllu Yàlla. Loolu barki démb rek maa ngi dégg Sëñ Muntaxaa ci waxam bu mujj mu di ko wax. Loolu lu am solo la loo xam ne istixfaar daal moom mat naa fonk, ndax jafe-jafe jamono ji sax ak feebar yu bari ak xat-xat yi yépp istixfaar mën na ci dara. Di jéggulu Yàlla, di jéggulu Yàlla mën na ci dara. Loolu Yàllaa ko wax, kenn waxu ko ku dul Yàlla. Kon foofu rek laay taxawee. Xanaa fàttali ne salaatu tasbih am na ñu ko tudde salaatul fawaid, ba ne manes na la cay jéggale sa bàkkaar yi nga xam ne da nga koo amee ci julli yoo waroon a julli te julli woo ko. Lu mel ni nga am ay julli farata yu la rawoon te fayoo ko, waaye loolu du lu wér ci fiq. Boo seetee ni yonente bi joxe julli gi Abbas it, gannaaw nee na ko sa bàkkaar yépp lañ lay jéggal, manes na ko caa dugal, waaye fuqahaa yi wut nañ aw yoon wu nit ki di fayee julli yi ko raw. Julli yi ko raw lu mu bari bari, dañoo wax ne boo ko bëggee fay ay julli bu ëppee ñeent, bu matee julli bis juróom képp, da nga koy fay par ndànk. Par ndànk mooy julli goo julli da nga ciy teg geneen. Boo jullee suba teg ca beneen suba, tusbaar geneen tusbaar, takkusaan geneen takkusaan, timis geneen timis, gee geneen gee. Loolu boo ko defee at, fayaale nga bori julli at. Boo ko defee 10 at, fayaale nga bori julli 10 at. Waaye salaatu tasbih boo gisee ma koy leeral, dafa am ñu koy wax, am ñu ko jàpp. Waaye doonte manes ndax bàkkaar rek la ko wax, te bàkkaar yépp ci lay dugg, waaye teewut fuqahaa yi wut nañ nu ñuy faye salaatul fawaid. Dem nañ ba wut ko yasiiru fawaid, muy julli yoo xam ne matul ñeent. Waaw, bisimilah, sëñ Ablaye. Allo, allo.
Allo, waaw, maa doon laaj numéro bi, Cheikh Fall.
Waaw, yaa ko doon laaj. Sëñ Ablaye, joxal ma ko numéro téléphone bi, moom la bëgg. Waaw, mi ngi la koy jox. Xam naa lu ci mën a xew daal, lu ci mën a xew daal, salaatu tasbih moom yonente bi moo ko joxoon Abdullahi, moo ko joxoon bàyyi taxam Abbas ibnu Abdul Muttalib, bokk ak baayam benn baay, ne ko woon Yàlla mën na la cay jéggale sa bàkkaar yépp, koo ci rawee dootu la dab mukk ci lu dul lii. Lu la waaye mën a rawee it ci jëf ju baax mën nga koo dabee ci lii. Waaye bu fekkee da ngaa am ay julli farata yoo xam ne da nga ko dalaa raw, dalaa faat, salaat tasbih mën na la caa musal, waaye du ay teggin nga di ko ci aj.
Da nga ko war a jaar fi ko xam-xam jaar. Fuqaha yi dañoo wax ne boo amee julli yu ëpp yu mat julli ab bis, julli ab bis, waaye fal nañ la nga bañ koo fay ci benn jataay. Del def julli gay julli teg ci geneen. Boo ko defee diiru bor yooyu nga am, bor ya dana mat. Mu mel ni julli yi nga julli yépp, ndax julli benn nga joxe ko wala nga fay ko. Joxe ko mooy julli ko ca waxtu wa, fay ko mooy bu waxtu wa jàllee. Te julli gu la raw gu nekk, bu fekkee jullee goo ko feek ngay dee wala ngay tële, dalaa raw, maanaam dalaa war, da nga ko war a fay. Adaa u wala xadaa u. Adaa u moom wax ci waxtu wi la, xadaa u nag mooy giirug dund. Kon rikk waay, rikk waay, yow bi nga xam ne ba nga doonee mag, ba nga masooree, ati masoor mooy 16 ci góor, 16 ci jigéen, 18 ci góor. Bu fekkente ne am nga at yu ëpp yooyu, donte benn la wala ñaar, toog ab diir doog a tàmbali julli. Bis boo demee ba xam ne kat yow mii julli war na la, nga bëgg a fay li nga weesu woon, xaymaal ba nga doonee mag ak bi nga tàmbalee julli julli gu way, ñaata ata fi dox, nga bind ko, tàmbali di ko fay. Waxtu woo julli tekki weneen. Bu fekkee julli 2 at nga amoon, boo defee loolu 2 at, xamal ne fay nga say bori julli. Waaye bul jàpp ne mukk salaatu tasbih dana la ci génnewaale. Loolu la fuqaha yi wax. Kon sëñ Abdoulaye Samb mi ci xarala gi nee na waxtu wi jeex na. Foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon insha allahu. Di ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.